Koy jagleel journal bi di Yor Yor bi. Ci xët bu njëkkam, mu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy coow bu am ca ministère en charge du développement communautaire. Ñu daal di fay gis surfacturation de 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA ci ceeb bi nga xamante ni ñu ngi ko doon séddale askanu Sénégal bi nga xamante ni mbas bi mu ngi fi amoon. Boo ñu daal di sukkandikoo ci journal bi nag, mu ngi daal di wax ni dafa am benn bataaxal boo xamante ni le procureur général moo ko daal di digtal ki nga xamante ni mooy ministre de la Justice, daal di ciy leeral ni kenn koo xamante ni mu ngi nekk ca ministère ba di DAGE ba. DAGE bi nag mooy directeur de l'administration générale et de l'équipement, di wuyoo ci turu Aliou Sow. Dañ ko daal di déglu woon ci li nga xamante ni mooy enquête yi ñu doon def. Moom nag DAGE bi, li mu jot a wax nag mooy daal dina am loo xamante ni moo dolloon ci benn enveloppe boo xamante ni dañ ko daal di jagleloon opération yi jëmoon ci wàllum ndimbali, muy ceeb yi nga xamante ni ñu ngi ko doon séddale. Ñu daal di koy fixé woon ci 69 milliards de francs CFA. Ci 69 milliards de francs CFA yooyu nag, ñu daal di koy def ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi nag di enveloppe boo xamante ni mu ngi toll ci 59 milliards de francs CFA, ñu daal di koy bàyyi fi nga xamante ni mooy ministère des Finances, particulièrement direction générale du budget bi nga xamante ni lu jëm ci wàllum Covid bi moo ko doon gérer opération financière yi. Waaye mu amoon beneen pàcc boo xamante ni mooy ñaareelu enveloppe bi, mu tolloon ci 10 milliards de francs CFA. Moom tam ñu ngi ko dencoon ci benn compte boo xamante ni compte de dépôt lañ koy woowee. Ñu daal di ciy seetlu ni ki nga xamante ni mooy DAGE bu ministère bi di wuyoo ci Aliou Sow, moom moo doon dem ci compte bi. Ci 10 milliards yi, bépp opération boo xamante ni moo ci doon am, moom Aliou Sow moo ko doon doxal. Waaye tamit boo xoolee ci li nga xamante ni mooy enveloppe bu njëkk bi ma wax, toll ci 59 milliards de francs CFA, biñ ko daal di dégloo moom Aliou Sow DAGE bi, dafa wax ni 59 milliards yi, lépp loo xamante ni ñu ngi ko ci doon tënk, doon ko génne, doon ci def ci jënd ak njaay par rapport ak li nga xamante ni moo nekkoon appui yi ñu doon jagleel Sénégalais yi, dafa wax ni ki nga xamante ni mooy njiit bi yore ministère bi di wuyoo ci turu Mansour Faye moo ko doon doxal. Waaye tamit bi mu ko doon doxal, amoon na ay papiers yoo xamante ni ñu ngi ko doon yor. Waaye boo xoolee li nga xamante ni moom la Cour des comptes daal di ñëw par rapport ak problème bi, dafa am benn coow boo xamante ni moo ci am, ndax ki nga xamante ni mooy Aliou Sow di DAGE bi, bi ñu daal di gisee ni ceeb bi dafa am surfacturation, te surfacturation bi mu ngi toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA. Mu amoon benn arrêté boo xamante ni, maanaam ab bataaxal boo xamante ni dañ ko signé woon, daal di wax ni ci wàllum njaayum ceeb bi dafa am loo xamante ni moom la ñu daal di tënkoon ci tonu ceeb bi nga xamante ni ñu ngi ko doon jënd, te dañ ko daal di tënkoon ci li nga xamante ni mooy 250 000 francs CFA tonne bi. Et malheureusement dañoo gis ni Aliou Sow DAGE bi, li nga xamante ni mooy tonu ceeb bi, moom mu ngi ko doon jëndee 275 000 francs CFA par rapport ak note yi nga xamante ni mu ngi ko doon joxe. Arrêté boobu nag mooy arrêté numéro 000 71 11 bu 22 mai 2013. Waaye tamit boo xoolee ci enquête yi, moom Aliou Sow dafa daal di wax ni kat processus bi nga xamante ni jëloon nañ ko, maanaam ceeb bi nga xamante ni ñu ngi ko doon jël doon ko jagleel ci nga xamante ni mooy compte bu féete woon ci ministère bi, dafa amoon ay kayit yoo xamante ni saa su nekk rek ñoom ñu ngi ci doon jëm, ndax dafa am benn loi boo xamante ni moo tënkoon concurrence du loi 2 bu 94 63 bu 22 août 1994. Waaye tamit boo xoolee ci li nga xamante ni moom la joxe ay argument moom Aliou Sow ba tey, ndax dafa am ab enquête boo xamante ni dañ ko ubbi woon, doon ko ci laaj ci naka la yore woon 10 milliards de francs CFA yi nga xamante ni moo nekkoon ñaareelu enveloppe bi. Dafa wax ni dafa am benn référentiel, maanaam benn téere boo xamante dañ ko tënkoon, te ki nga xamante ni mooy ministre des Finances moo ko tënkoon, lépp lu mu doon def ci la doon sukkandiku. Waaye bi ñu daal di wéyalee ba tey, mu am loo xamante ni dañ ko génne comme information, daal di wax ni dafa am benn facture yoo xamante ni muy ñu koy woowee facture pro forma, maanaam ay kayit yoo xamante ni dañ koy jagleel ñi nga xamante ni ñooy structures yi, ngir ñu mën a xam ni opération bi ñu bëgg a def lii la leen di dikkee ci ay koppar, nga indi ko en amont ñu valider ko. Mu am ay factures yoo xamante ni indi woon na ko, te biñ ko jotee xayma mu tolloon ci 30 facture yoo xamante ni moom Aliou Sow mu ngi ko indi woon. Te 30 facture yooyu noonu dafa am ñeenti entreprise yoo xamante ni Moom la jëloon jagleel leen ceeb yi nga xamante ni moo tolloon ci 2 milliards francs CFA. Ñeenti entreprise yooyu noonu, ki ci njëkk di wuyoo entreprise bi Avanti et Afri Co, ki nga xamante ni moo ko moom di wuyoo ci HM Rayat, moom ñu jagleeloon ko lu tolloog 45 000 tonnes. Ñaareelu entreprise bi di société CCMN, ki ko moom di wuyoo ci Moustapha Ndiaye, moom itam amoon na 30 000 tonnes. Ñetteelu entreprise bi di groupe BAM Bouxural, ki nga xamante ni mooy Mohamed Dieng moo ko moom, moom itam amoon na 5000 tonnes. Waaye bi ñu wéyalee enquête yi ngir mën a xool xaalis boobu naka lañ ko doxalee ak naka lañ ko yorelee, ñoom ñeenti fournisseurs yooyu nga xamante ni ñoom la ñu jébbale ceeb yi, dañoo wax ni ci benn kàddu boo xamante ni ñoom ñëpp bi ñu leen dégloo mooy benn kàddu bu ñu joxe, amul benn waraloo ci seeni discours. Dañoo wax ni ñoom tonne bi 275 000 francs CFA lañ ko daal di jaayee li nga xamante ni mooy Aliou Sow. Malheureusement, bu ñu xoolee arrêté bi, dañoo wax ni tonne bi 250 000 francs CFA lañ ko war a déclarer, mu am benn distance de 25 000 francs CFA boo xamante ni moo daal di ci am. Waaye tamit ngir mën a doxal, ndax souci de transparence dafa am ci dossier bi jëm ci alalu askan wi muy deniers publics, dañoo daal di ubbi une information judiciaire contre Aliou Sow bi nga xamante ni mooy DAGE bi, waaye tamit daal di ubbi une information judiciaire contre X ngir mën a xam chef d'accusation yi ñuy toppee, muy chef d'accusation association de malfaiteurs, détournement de deniers publics ak blanchiment de capitaux, toll ci 2 749 927 498 498 francs CFA. Waaye tamit Cour des comptes dafa daal di biral ni ci opération yooyu am na ci xaalis bu bari boo xamante ni ñu ngi ko doon retirer en espèce te amul benn justificatif boo xamante ni ñu ngi ko doon dugal. Te bi ñu remonté ci recherche yi, dafa nekk ci atum 2020, te ki nga xamante ni mooy Aliou Sow ba tey moom turam moo si ñëwaat, ndax dafa am benn somme bu toll ci 399 millions de francs CFA boo xamante ni daf ko defoon muy des retraits en espèces au niveau des comptes de dépôt. Waaye tamit biñ koy def, amul woon loo xamante ni moom la ñuy woowee chéquier ngir ñu mën a am traçabilité, mu mën a signer, bindu turam, bind ministère bi, waaye tamit bind la confirmation du ministre de tutelle bi nga xamante ni mooy Mansour Faye. Malheureusement, ci opération yooyu, justificatif yooyu yëpp dafa daal di manqué. Bu ñu xoolee journal bi ne par ailleurs, en l'absence de chéquier, maanaam bu ñu gisee ni chéquier yi dafa daal di manqué, DAGE bi dafa daal di fay benn entreprise bu ñuy wax entreprise Avanti par ordre de virement. Beneen virement la boo xamante ni wute na ak 399 milliards millions de francs CFA yi. Bii mu ngi toll ci 700 millions de francs CFA. Mu nekk benn suite par rapport ak li nga xamante ni mooy la gestion des fonds bu Covid 19 bi. Gis nañ ni am na série d'arrestation bu ci am, ay artistes ñu ngi leen di jàpp, ay acteurs culturels ñu ngi leen di jàpp, ay DAGE ñu ngi leen di jàpp. Enquête boobu moo wéy di continuer ba ak ci ministère bi nga xamante ni Mansour Faye moo ko jiite woon. Ñu ciy tudd également sondage bi ñu ubbee enquête bi, moom wax na ni ñaari pàcc la, waaye gis nañ ni lépp loo xamante ni comme dépense moo ci doon am, moom Mansour Faye ak DAGE bi am na ci loo xamante ni 300 millions de francs CFA ak 700 millions de francs CFA. Waaye bi ñu xoolee, amul benn justificatif, amul chéquier, amul benn signature boo xamante ni moo daal di ci am. Moom la yor-yor bi indi ci la une du jour, Ismaïla.
Jërëjëf Baye Ndongo. Xam naa buri boo amee benn commentaire boo ci def aussi, parce que ceeb bi cher na lool ci li ñu déclaré ni moom lañ ko jëndee. Gisoon nañ fi son soxna soo xam te jëndoon na fi ay kudd lu cher. Kudd gu ci nekk la ñu ko xaymaa bëri na. Démb maa ngi doon ñëw ci affaire gel hydroalcoolique yi. Tey Baye Ndongo dikkaat na ci ceeb bi, dikkoon nañ barki démb ci masque yi, mais surfacturation moom doy na waar lool.
Am na koy laaj sax ba xam ceebu parfumé la. Xanaa ceebu parfumé la, te xam naa ne du ceebu parfumé bi. Ceebu kii bi la. Nu mu koy ba ban ceeb? Ceebu ordinaire bi la xam naa.
Ceebu ordinaire bi.
Waaw.
Bu bëri xeer bi, bu bëri tànn bi.
C'est-à-dire que Covid bi, comme on l'a constaté, ah, Covid bi c'était benn moyen boo xamante ne nii pour des gens, beaucoup en ont profité pour defar seeni affaire. Covid bi pour loolu kese la. Xam nga affaire dafa dugg ñu ne corona business, c'est-à-dire que t'as l'impression que on avait créé benn situation, un environnement boo xam ni on mate les populations, terroriser leen, jàpp nit ñi, tëj ale noppi leen. Démb ñi ngi doon seetaan benn vidéo, kenn koo xam ne dañ ko jàpp parce que da doon laam-laamee ba xam Covid am na wala amul. Tuddul sax tur Covid, ñu jàpp ko ci, convoqué ko. C'est-à-dire que y avait Une stratégie qu'on avait mis en place, créer une situation, un environnement, ne noppi leen léegi, bu ci kenn wax, donc tëdd leen léegi nag ci suuf, ñun on règle nos choses là. Je pense que tey yoon warul am benn bay-bayal ou bien clémence bu muy accorder ces gens là bu fekkee ni ñoo def.